Muqaddamatul xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin akrami waladi Aadam wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa hab li bijaahihi an usaamaha fi daarayni wala uxaasam.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Alhamdulillah wasalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant sun borom, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu mbokku keppaangu salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu jataay bi ñuy waxtaanee muxaddamatul xidma, tey jël salaatu yi di ko leeral. Noo ngi woon ak yéen ci buntu alif. Démb ñoo ngi woon ak yéen ci akramin naas, Muhammadin akramin naas. Tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci salaatu gi ci topp, te mooy allahumma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin akrami waladi adam wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli bi jaahihi an usaamaha fi daarayni wala uxaasam. Salaatu googu lañ fas yéene waxtaan tey, nga xam ne 23 baat la di 97 xaraf. Kon salaatu gi di akrami wala di aadama moom la ñuy waxtaane. Yonent bi mooy ki gën a tedd ci doomu aadama yi, te loolu sax xadis la boo xam ne yonent bi wax na ko. Yonent bi nee na: ana akramu waladu aadama ala rabbi, man maay ki gën a tedd ci doomu aadama yi fa sama borom. Hadis bi ak Tirmisi yo génn na ko ak Addaarami yo. Am na feneen nee na man maay sangub doomu aadama yi yowmal xiyaam. Kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki gën a tedd ci doomu aadama yi fa sunu borom. Wax na ko fu bari, nee na anna awwalu naasi xurujan isaa buxisu, bu yemal xiyaamee bu nit ñiy dekk, man maay kiy njëkk a dekk, maay kiy njëkk a génn ci biir suuf. Wa ana xatibuhum isaa wafadu, maay nekk ka fay jël kàddu keroog. Wa ana mubassiruhum isaa ayisoo, maay ki leen di bégal bu ñu demee ba naago. Liwaa'ul hamdi yawma isin bi yaddi, drapeau cant bu keroogee yawmal xiyaam sama loxo lay nekk. Wa ana akramu waladi aadama ala rabbi wala faxra, man maay ki gën a tedd ci doomu aadama yi fa sama borom. Te li ma wax nag, je le dis modestement, mooy wala faxra, waxuma ko ngir puukarewu, waaye dama koy wax. Hadis bi Anas Ibnu Malik moo ko solo. Kon akramu waladi aadama mi ngi noonu, moo ko yonent bi moo ko wax, man maay ki gën a tedd fa sama boroom. Maay ki gën a tedd sama boroom. Kon yonent bi mooy ki gën a tedd ci doomu aadama yi. Doomu aadama yépp yonent bi mooy fa gën a tedd fa boromam, mooy ka ca gën, mooy ka ca gënal boromam. Kon Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xamee ne moo gën a tedd ci doomu aadama yi. Mooy ki gën a tedd ci doomu aadama yi. Na nga sëlmal ci moom Ak i ñoñam ak i saxaabaam, waaye nag ma may ci barkeem may baale ci ñaari kër yi te bu ma xuloo. Kon yonent bi mooy ki gën a tedd ci doomu aadama yi, mooy ki gën ci doomu aadama yi, mooy ki gën a baax ci doomu aadama yi, mooy ki gën a tabe ci doomu aadama yi, mooy ki gën a ragal ci doomu aadama yi. Moo tax mooy ki gën a tedd, ndax ki gën a tedd ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon moom bu doonee ki gën a tedd, kon mooy ki gën a ragal Yàlla, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama moo gën a tedd fa boroomam, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Lépp lu Yàlla bind, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën. Doomu aadama yépp, mbindeef yépp, nit ñépp, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama moo ci gën. Bokk na ci teraangaam jooju sun borom moo ko aar, sun borom moo koy dimbali. Wallahu yaxsimuka min naasi, teraanga féetewu ko kaw. Ilaa tansuruhu faqad nasarahu llah, bu ngeen ko dimbalul Yàlla dimbali na ko. Loolu tamit ci teraanga yi la bokk. Jox gi ko Yàlla jox kawsar ci la bokk. Jox ko kawsar te mooy mbalkaam moom wala dex gu nekk ci àjjana, wala ñun mooy yiw wu bari. Te it ki la bañ mooy al abtar. Bokk na ci teraanga yooyu li ko sunu borom wax ne ko wala xad aataynaaka sab'an minal masaani wal quraanil azim. Yooyu yëpp ay teraanga yu ko sunu borom jox la. Yàlla matal léppam bindam, jox ko sariha, jox ko diine, jox ko xam-xam, jox ko lawet, jox ko muñ, jox ko sant Yàlla, maanu, dëddu àddina, toroxlu, jéggale, tab, jàmbaar, bari kersa, bañum ruus, noppi, am respect, am yërmaane, am ay teggin, mën a jëflante relation humaine. Yooyu yëpp ci teraanga yi ko sunu borom jox la. Mboolem jikko yu met yu mat yëpp nekk ci moom. Mooy ki gën a tedd ci doomu aadama yi. Li ko sunu borom jox, waajal ko, jox ko askan wi gën a tedd ci askan wi, jox ko bind bi gën, jox ko jikko yi gën a tedd ci jikko yi, jox ko taar, jox ko pouvoir, jox ko lawet, jox ko njàmbaar, jox ko ak mën a jéggale ak mën a baale. Waaye jagleel ko jagle yi yu mag yi, jox ko annubuwa, jox ko ar-risaala, muy xaritub Yàlla, di soppeb Yàlla. Yàlla tànn ko ba noppi yóbbu ko mu riñaan ak moom ba àgg fa mu àgg ca boromam. Moom rek sun borom may ko mu gis boromam, jege boromam ba àgg ci fakaana xaaba xawsayni aw adna. Jox ko waxyu, jox ko as-safaahatu te mooy ramm, jox ko wasila te mooy daraja ji gën a kawe ci ajana, jox ko fadila, jox ko almaqaamul mahmud nga xam ne bu ca toogee ñëpp danañ ko ñëwee. Waaw, ñu yónni ko ci nit ñu ñuul ñeeg nit ñu weex ñeeg ñëpp, mu jiite yonante yi, julli yonante yëpp, moom itam mu nekk seen seede ci diggante yonante yëpp ak xeet yëpp, muy sangub doomu aadama yi, di ki gën a tedd ci doomu aadama yi. Yooyu yëpp teraanga ji ko suñu borom jox la. Drapeau cant bu yemal xaamee ci loxoom lay nekk. Suñu borom def ko muy basir, def ko muy nasir, di borom daraja ju kawe ga fa suñu borom. Suñu borom jox ko al amaanatu, jox ko ak ngindi. Suñu borom def ko mu nekk rahmatan lil alamin, nekk yërmandey mi def yëpp. Suñu borom ëllëg di ko jox ba mu gërëm. Suñu borom jox ko kam kawsar. Suñu borom mottali xéwalam ci moom, jéggal ko bakkaaram yu njëkk ak yu mujj, ubbi ak dënam. Alam nashrah laka sadraka, sippi ay bakkaaram, yëkkati aw turam ba fañ tuddee tur Yàlla tudd fa tudd Seydina Muhammad, jox ko ndimbal, wàcc as sakina ci moom, malaaka yi ñëw di ko épaulé. Yàlla jox ko alquran, jox ko xikma, jox ko sapol masaani.
Yàlla bokk na ci teraanga ji sun borom teral yonante bi, Yàlla ak ay malaakaam di julli ci moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Nga xam ne teraanga yi ko sun borom jox kenn mënu koo matale, kenn mënu koo lim. Kon mooy ki gën a tedd fa Yàlla fa sun borom, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Mooy ki gën a tedd fa Yàlla fa sun borom. Ak bu yowmal xiyaamee nag la ko sun borom di jox ci tedd nga. Yonent bi nee na ci xadis boo xam ne Ibnu Abbas moo ko nettali, Yàlla daa xaaj mbindeef yi ñaari xaaj, def ma ma bokk ca xaaj ba ca gën. Loolu mooy suñu borom wax ci sotu Waaqi, asxaabul yamini wa asxaabu simaal, fa ana min ashaabil yamin, man maa ngi ci asxaabul yamin, waaye asxaabul yamin maay ka ca gën. Yàlla xaaj ñaari xaaj yooyu aslaasan, ñetti ceer, def ma ca ceer ba ca gën. Fa asxaabul maymanati wa asxaabul masamati maa wa saabixoon saabixoon, fa anna min saabixiin, man maa bokk ci saabixoon yi, waaye saabixoon yi sax man maa ci gën. Suñ borom def aslaaf boobu ñuy ay giir, mu def ma ma bokk ci giir gi gën. Loolu mooy li suñ borom wax, wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila. Man maay ki gën a ragal Yàlla ci doomu aadama yi, maay ki gën a tedd fa Yàlla ci doomu aadama yi. Te li may wax nag wala faxra. Mu def giir yi ñuy ay néeg, mu def ma ma bokk ca néeg ba ci gën, mooy innama yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti. Sun borom ku teral yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Nee na sun borom daa tànn ci mbindeef yi, daa tànn Ismaahila ci biir doomi Ibrahima yi, mu tànn ci doomi Ismaahila bani Kanaana, mu tànn ci bani Kanaana Quraysh, mu tànn ci Qurayshin bani Haasim. Man nag yonent bi ñu tànn ma ci bani Haasim. Moo tax xadiisu Anas ba nee na ana akramu waladi aadama ala rabbi wala faxra. Kon akramu waladi aadama sëñ bi indi xadis la. Sëñ bi wax gi mu wax, yow Yàlla na nga julli sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi gën a tedd ci doomu aadama yi. Ah, loolu xadis la. Yonent bi ne ana akramu waladi aadama ala rabbi wala faxra, maa ngi ki gën a tedd ci doomu aadama fa sama borom. Am na feneen fu mu wax ana akramul awwalina wal axirin wala faxra, man maay ki gën a tedd ci ñi njëkkoon ak ñi ñëw. Te li may wax nag waxuma ko ngir pukarewu. Allahu akbar. Moo tax keroog rañaan ga Anas nee na ba yonent bi wane alburaax muy xaw mel lu bañ, Jibril ne ko ah yow Muhammad ngay def nii te ku gën a tedd kii di la war nii ngay jéem bañ fa Yàlla amul. Nee na mu ñaq am ay teggin dal. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Sun borom dana ko jox ay teraanga yawmal qiyaam. Jël nañ ci an Abi Hurayra mu ne yonent bi nee na bu yawmal qiyaam Yàlla dana ma sàng ci takkaayu àjjana yi. Nee na mu teg ma ci barab boo xam ne ni ci wetuk ndeyjooru aras la. Barab boobu kenn du fa nekk, kenn du fa toog ku dul man. Nee na man maay sangub doomu aadama yawmal qiyaam, sama loxo la drapeau cant nekk. Aadama ak yonent yi ci topp yëpp sama ron drapeau bi lañ nekk. Man maay ki nga xam ne suuf man lay njëkk a génne, mooy sangub doomu aadama yëpp. Kooku mooy Seydina Muhammad mi nga xam ne moo gën a tedd ci doomu aadama yi. Am na benn xadis yonent bi nee na ana akram waladi aadama, man maay gën a tedd ci doomu aadama yi. Bokk na ci turu yonent bi alkarim, mooy borom yiw wu barawi ki gën ki. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne mooy ki gën a tedd, ki gën a tedd ci doomu aadama yi fa boroomam.
Kon salaatu gi mi ngi noonu. Yow Yàlla, na nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad, Muhammad bi nga xam ne mooy ki gën ci doomu aadama yi, mooy afdalul xalq, mooy ki gën a tedd ci doomu aadama yi. Na nga sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saabaam, te nag ma may ci barkeb moom yonent bi may jéggale àddina di jéggale àlaxira, wala may jéggale ci ñaari kër yi te bu ma xuloo. Salaatu gi boo ko adadee 3596 la lay jox. Loolu boo jëlee muh yi nga multiplier ko par xamidu moo lay jox 3596. 58 fois 62 mu jox la 3596. Wala boo jëlee ahadu kaaf yi 124 nga multiplier ko par 29 mu jox la 3596. Wala nga jël turu Yàlla wi di xaw yu nga multiplier ko par 31 mu jox la 3596. Akrami wala di aadama rek boo ko adadee 347 la. Muhammad akrami wala di aadama boo ko adadee 439 la. Kon salaatu gi mi ngi noonu. Kum neex di ko sikar, kum neex di ko sikar 23 fois, kum neex di ko sikar 87 fois, kum neex di ko sikar 347 fois, kum neex di ko sikar 439 fois, kum neex di ko sikar 3596 fois. Kon mbokk yi, gis ngeen sëriñ bi ci xidma turu yonante bi yi muy indi ni mu doone ay tàgg ci yonante bi. Xoolal rek bu ñu tàmbalee fi ñu tolloon, fa ñu tàmbalee woon ci al abar. Yonante bi mooy ki gën a jub ci nit ñi, mooy ki gën a baax ci nit ñi. Yonante bi mooy ko jóg Màkk. Yonante bi mooy ki gën a ragal Yàlla ci nit ñi. Yonante bi mooy ki gën a tabe ci nit ñi. Kenn la moom yonante bi, moo gën a taaru ci nit ñi, moo dàq jikko ci nit ñi, moo gën a rafet bind ci nit ñi, moo gën a rafet jikko ci nit ñi, mooy ki dàq sant ci nit ñi, mooy ki nga xam ne mooy musal aw xeetam ci sawara, mooy ki nga xam ne mooy jàpp aw xeetam ci seen digg di leen musal ci sawara, mooy ki dajale sarax di ko jox ña ko yeyoo, mooy yonent bi mujj ñëw, mooy ki gën a ragal Yàlla, mooy ki nga xam ne mooy borom nopp bi nga xam ne lu baax rek lay déglu, mooy ki gën a jàmbaare ci nit ñi moom Seydina Muhammad, mooy arjaxi naas, mooy ki gën a lëng xel ci nit ñi, mooy al asdaqi fillaahi, mooy ki gën a dëggu ci nit ñi, mooy al azhar, mooy ki gën a teey ak xet ci nit ñi, mooy ki gën a tedd ci nit ñi, mooy ki gën a kawe ci nit ñi, mooy ki gën a xam ci Yàlla ci nit ñi, mooy ki gën a tedd ñi ko topp, mooy ki gën a tedd, mooy ki gën a tedd ci nit ñi, mooy ki nga xam ne mooy akram wala di aadama, mooy ki nga xam ne moo gën a baax, moo gën a tedd ci doomu aadama yi. Kon gis ngeen yépp ay tagg la yu rafet yu neex ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon mën nañoo yem fii, ñoo ngi ak yéen ba tey ci buntub alif nga xam ne 86 non sëriñ bi indi na ko ci 80 tur ak 6. Moo tax kuy jàng xidma dëgg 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 da ngay jéggale. Ku xidma saf ci yow, kuy jàng xidma ba xidma saf ci yow, da ngay jéggale di jëlale te doo xuloo. Waaw waaw, te Yàlla dalay musal ci saytaane, Yàlla dalay dolli xam-xam waxtu wu ne. Kuy jàng xidma bam saf ci yow, faaw nga sori bidaa. Kuy jàng xidma bam saf ci yow, faaw Yàlla musal la ci gémmiñ yi. Kuy jàng xidma bam saf ci yow, suuf du lekk sa yaram. Kuy jàng xidma bam saf ci yow dëgg dëgg dëgg, nga def taxallux ci xidma, sa mboolem jëf yi suñ borom da koy nangu, te looy jëf Yàlla képp rek dong mooy tax nga di ko jëf, te la ngay jëf day dëppoog sunna Seydina Muhammad. Kuy jàng xidma bam saf ci yow, nga def taxallux ci xidma, maanaam faw ngay laabeere xeetu Seydina Muhammad, faw ku bokk ci xeetu Seydina Muhammad ku mën a doon lu baax rek nga koy ëmbal. Kuy jàng xidma bam saf ci yow ba nga def taxallux ci moom, Yàlla dana fegal bépp danse ak bépp waru. Kuy jàng xidma ba mu saf ci yow, lépp lënt nekk sun borom dala koy leeral. Kuy jàng xidma ba mu nekk ci yow, sun borom dalay jox nga fayda boo xam ne day kawe waame. Kuy jàng xidma ba mu saf ci yow, faaw Yàlla musal la ci ñàkk ak ay jafe-jafe.
Waaw, kuy jàng xidma bam saf ci yow, faaw nga nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Kuy jàng xidma bam saf ci yow dëgg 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 ba dox sa deret, faaw Yàlla musal la ci bàkkaar yu ndaw yi ak yu mujj yi. Te yonent bi kat mooy jàpp sa loxo di la womat ci yu baax yi. Yonent bi mooy jàpp sa loxo di la womat ba dugal la àjjana. Kuy jàng xidma dëgg dëgg bam saf ci yow te di ko jàng ngir jëmi suñu borom képp rek dong, suñu borom dalay musal ci dugg lu amul njariñ. Kuy jàng xidma bam saf ci yow, faaw suñu borom musal la, doo wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo wuuteeg sunu borom. Sunu borom dalay jox ngëneel yu kawe xiyaas. Sunu borom dalay musal ci bépp tilim tilim ci saahir ak ci baatin. Waaw, kon xidma mi ngi noonu, salaatu gu am téere bu am doole la. Yàlla na Yàlla def ñu def taxallux dëgg dëgg taxallux ci muxaddamatul xidma, teñ bokk ci ñu koy jàng ngir jëmmi sunu borom, te bokk ci ñu gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci àddina ak fee ci àllaaxira. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.